Laa ilaha illallah. Dawal woon ma des, dawal, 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 bul xalaat, dawal, dawal, dawal.
Tante, lii lan la?
Moo ma jàngal baas.
Tante, lii lan la?
Bàjjen, kii bu demee fan laa jëm?
Lii ma dong la.
Kii nooyiwul.
Ok sama gars yi, tey dañu fas yéene ñëw analyser waat si beneen série boo xamante ne moom la ñuy wax Bété Bété saison 3. Bon, ñu ngi jégalu si retard bi parce que vraiment 2 semaines si ginnaaw yëpp dafa ñu vidéo, mais ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Loolu moo tax d'abord damay profité di leen baalu àq si tabaski bi, di leen baalu àq. Damay dugg si biir série bi ñuy wax Bété Bété, expliquer leen ak tellement de détails parce que il faut ñu arrière si ginnaaw, parce que dafa am ay détails yu bëree bëri yoo xamante ne dañ koo tardé seen épisode bi nga xam ne dafa passé. Mais tey dinañ dugg si biir série bi, expliquer leen ak tellement de détails ba ngeen comprendre. Su ko defee ñu continuer si leneen.
Xaaral ma allongé.
Yow, sama xel dalul léegi ni nga def nii, bàyyil ma wéetal la tuuti ba ci kanam ma doog a def wala puusal tuuti.
Pee wuyu ma. Su ma sañoon nga toog sama wet parce que soxla naa. Mais il faut nga dem parce que ayoo si man.
Comme ni ma ko waxee woon laa koy waxaatee, série Bété Bété série bu neex la. Toujours dama leen wax ne bu leen basé wu si li nga xam ne moom la gars yi di ngeen koy appliquer seen dund. Luy maison de production yi di bu leen ko jël di ko appliquer seen dund, parce que histoire dafa am ak faux histoire. Du ma ne nag série Bété Bété faux histoire la de, mais pour muy leer, dama leen di leer la rek pour ngeen comprendre. Il faut ngeen xam ne seen dund personnel, li ngeen di dund seen biir sëy wala li ngeen dund seen biir kër yi, waru leen koo jël di ko méngale ak lii série bi di jàngale. Parce que bu ngeen xool la plupart maison de production yi, seen production yëpp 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 ay appartement yu luxe kese la ñuy tourné. Ñun nag suñu analyse série yi, oui, nekkul lu acteur bi wax wala lu actrice bi wax. Parfois acteurs yi dañuy def ay erreur yoo xamante ne ñoom duñ ko bàyyi xel. Ñun si loolu la ñuy analyse, expliquer leen naka la nekkee erreur ak lan moo tax mu nekk erreur ak buñ ko waroon a réparer wala ñu bëgg ko moytu, naka la ñuy def ba moytu ko, moo xam acteur, actrice ak équipe technique.
Mais ana ndékki?
Fi nga demoon dafa amul ndekki.
Kañ laa doon ay fii war a ñëw ndékki, nga naan ma ay fi nga nekkoon ak yooyu?
Yow Papa Seck, xam nga luy ay?
Wala moo xew?
Fan nga fanaan, Papa Seck?
Parce que booy xool série Bété Bété, instant bi dañoo nekk ci ay moment yoo xamante ne ay moment yu critique la. Oui, parce que bu ngeen xool moment yu critique yi nag, si la occasion yi di génne, si la ay faute di amee, faux recours yi si lay amee. En même temps yenn erreur yi nga xam ne parfois équipe technique bi dañ koy def tamit si lay amee. Moo tax toujours série bi bu nekkee ci moment boo xam moment bu critique la, day bëri ay détails yoo xamante ne mën na yàq réalité bi, loo xam daf ciy am. Moo tax foofu noonu dafa war a am koo xamante dafay assister, oui, di jàppale acteurs yi, di leen guider quoi. Parce que am na fu ngay toll si tournage bu pëcc xoowee, am na yenn détails yi ak yenn erreur yi da nga koy taloore si biir scène. Comme cas bii nii, kii ñëw si kër gi, xam nga, bëgg tas sëy bi ak par exemple benn xale bu jigéen boo xam dafa jékki-jékki daanu malaise, dafa jaaree dee. Foofu noonu booy xool équipe technique bi wala acteurs yi dañuy concentré wu si action bi ba fàtte sax li nga xam ne moom mooy yàq réalité scène bi. Loolu moo tax moment yooyu noonu ba ngeen ci tollee, lépp luy détail ak lépp luy erreur, beneen nit boo xamante ne yoonam nekkul série bi moom moo war a taxaw assister ko, comme ku si mën ni scénariste bi wala producteur bi.
Dinaa la dóor bay fecc baara bay takaw.
Man mi.
Yoo xam ne boromi rawaan laa nga tiim ma ne jël sama loos bi rek encombré ko.
Dangaa yori rawaan. Di nga xam ne maa la ëpp ay rab, yow yoroo rawaan.
Yabaatu ba bëgg.
Comme partie bi, oui, comme partie bi bokk na si, parce que bu ngeen xool partie bi, action bi dafa yomb trop. Femme bi dafa ñëw dóor bay affaire bi di ko waajal da ñu coupé plan boobu noonu, indiwaat beneen plan. Dafa yomb trop. Oui, man sama xalaat mënoon na nekk direct, mais bu nekkoon direct, est-ce que dóor bi dina, mais si dina dal? Parce que lan moo tax dóor bi di mën a dal? Dafa am benn son boo xamante ne, oui, maanaam benn effet son boo xamante ne moom moo koy may rythme. Mais bu ngeen xool action bi nii, plan bi dalu ko bu baax. Oui, parce que affaire bi dafa dem ba koy waaj a dal, ñu coupé plan boobu noonu, changé waat beneen plan. Daf ko ko teg quoi, maanaam si gàttal affaire bi dóorul ko ko, mais daf ko ko teg. Parce que dafa am technique yoo xamante ne boo ko bëggee def, il faut nga nangu ci sonn si li nga xam ne moom moo di réalité.
Eh, Amadou Sawé moo
Voilà, même partie bi tamit, oui, même partie bi tamit, oui, même partie bi tamit. Comme ni ma leen ko waxee, série Bété Bété am na ay acteurs yoo xamante ne acteurs yu aay lañ, am na ay actrices yoo xamante ne actrices yu professionnelles lañ. Oui, en même temps tamit am na équipe technique bi tamit, macha Allah, seen liggéey set na. Oui, lépp daal cool na quoi. Mais yenn détails mënul ñàkk. Bu fekkee par exemple dafa am benn erreur boo xam ne dafa am si biir scène bi, bon, bu xasee rëcc si biir scène bi, erreur boobu noonu kenn moom moo ko mën a sauver pour mu denc ci biir scène bi, muy ki nga xam ne moom moo di monteur. Oui, moom moo ci mën a jàppale cadreur bi pour erreur boobu mu denc ci scène bi. Parce que bu ngeen xool partie bii nii, kenn ngeen di gis ne mu feeñ. Oui, bien sûr, caméraman bi la. Nice.
Oui, moom la. Nice, good job. Oui, moom la, parce que même background am bi yaakaar naa mënul feeñ feene. Yow mi nga xam ne simple téléspectateur kese nga, mën nga ko bañ a gis, mais man mi nga xam ne réalisateur la, dama koy gis facilement. Moo tax automatiquement bu erreur ñëwee dama koy mën a détecter facilement, sans problème, sans plaignant. Parce que genre action yi ñu bëree bëri buñ koy seetaan, ñoom du ñu xool environnement chaîne bi, mais dañu topp action bi ba fàtte li nga xam ne moom moo di environnement. Cameraman bi loolu moo ko dal, parce que moom dafa topp chaîne bi ba fàtte environnement bi, moom sax gisul boppam si biir seetu bi.
Ami.
Oui, damay dee. Nice, good job.
Tante, lii lan la? Moo ma jàngal baas.
Tante, lii lan la?
Bàjjen, kii bu demee fan laa jëm?
Lii mat dong la.
Kii nooyiwul.
Attends, mais attends, oui, mais non, yuuxu bi moom, yuuxu bi ñorul quoi, yuuxu bi ñorul. Mais li yuuxu la wala reetaan? Non, amul benn problème buñ topp action, parce que yenn action yi buñ koy topp, gars yi dañ naan non, da ngeen a soof, mais demeewul noonu quoi. Dañuy analyse rek en tant que technique ak réalité. Oui, loolu la ñuy analyse. Moo tax yenn détails buñ ko gisee rek, il faut ñu ñëw pause ko, il faut ñu pause ko, sànni suñu point de vue wala suñu grain de sel, soo continuer si leneen. Bon, nañu taxaw ci partie bi. D'accord naa ne dee na, oui, mais mënuma comprendre nga dee ba pare di xef. Oui, parce que lii baaxul, day yàq réalité. Oui, xef bii nii mu xef nii mënoon na ñàkk. Oui, mais nag jigéen la, parce que bëti day, parce que dafa ragal. En même temps gars yi mouvement yi ñuy def day tax bët yi di def ay mouvement di xef comme nii quoi. Oui, loolu moo tax xef bi am. Mais xef bii nii mënoon nañ ko réparer ci biir montage ou, mais day laaj technique bu compliqué. Loolu moo tax quoi. Bu fekkoon ne xef bi dañ ko waroon a réparer ci montage, loolu day laaj technique ak patience, parce que li muy laaj ci technique dafa bëri trop. Léegi ñu amul benn problème, xef bi nañu dem réparer ko, nga ñëwaat ñu xool ñun lan la ñu am. Ok sama gars yi, voilà, gis nga réparer nañ ko facilement, parce que bu ngeen di xool ñun suñu réparation bi ñuy dañoo jël bët bi def ko genre capture, retour ko, kii ko, détouré ko, track ko mu mën a tolloo ak image bi. Bu ngeen xool image bi mi ngi xaw a lox tuuti, mais loolu c'est pas méchant, amul ci benn problème, parce que comme temps bi mayuñu ko, oui, dañuy def suñu kéemtalaay maximum luñ ci mën rek lañ ciy def quoi. Bu ñu ko temps bi nag gënee may ba nga xamante ne bëgg nañ liggéey bu professionnel, oui, dinañ ko jël au sérieux, track ko ba track bi gën a tolloo, parce que ñun lu ñuy utiliser si xeetu logiciel ak outil yoo xamante ne dañ koy monter dafa bëri trop. Voilà, gis nga réparé nañ ko facilement par rapport ak nu mu meloon, parce que image bi doonoon xef, image bi xeful. Oui, loolu la amoon lay wax si vidéo bi. Su fekkee ne abonné boo chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné. D'abord maa ngi lay baalu àq ci tabaski bi, di la baal àq, di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekk ko ay déwéni déwén vraiment, parce que buñ jógee ci tabaski kat vraiment dañoo war a baalante àq ñun julliti, parce que loolu mooy li gën. Bu fekkee ne yow mi jëm a seetaan dama la mos a ameel àq si benn série boo xamante ne analyse naa si loo xamante ne neexul la, maa ngi lay baalu àq. Oui, bu fekkee tamit da nga wax ci sa commentaire loo xamante ne rëccu nga ko, sama commentaire loo xamante ne rëccu nga ko, baal naa la ko. Oui, di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekk ko ay déwéni déwén. Su fekkee ne abonné goo chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné, laal cloche de notification bi pour ñu gën a mën a améliorer suñu vidéo. Jaa ngeen jëf.